Ak Abdoulaye Bob.
Li ci yéenekaay yi, Walf Quotidien lañ koy doore. Xëyee na tey Assemblée nationale ne ku yaboo seen tufa ci lu yàggatul kii di premier ministre Ousmane Sonko, ni ko premier ministre yi di baaxoo di defee, déclaration de politique générale dina ko fa amal. Yéene cabinet bu deful ndànk nag mun na fa daj lu métte métti, ndax motion de censure mun nañ ko ca amal, ndax lim bu takku ci ay député majorité yi fegook Benno Bokk Yaakaar, te moo ne de coalition Yewwi Askan Wi ay député ci Assemblée nationale seen lim demeewu ni, ba tax na ñi nga xamante ne waa Benno mun nañoo gàllankoor wala xajamal liggéeyu Ousmane Sonko ca googule Assemblée nationale. Yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Sud Quotidien des ak ñu nag premier ministre Ousmane Sonko fas yéene amal jéegoom bu njëkk ci conseil des ministres gi nga xamante ne daañ ko amal tey gannaaw bu ñu taxawalee gouvernement bi. Jokkalante léngay dox ci diggante ministre yi bi la yoon nag ci lay jël dogal. Yéen cabinet dina ci am ay directeur de société, ay PC ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne mënatuñoo nelew ba yandoor, ndax saay su ne mun nañ leen fa folli teg fa ñeneen. Yéen cabinet di Source A mu ngi ñuy dégtal xëy ci waxtu, wàcc ci waxtu. Loolee nag nguurug Bassirou Diomaye Faye bëgg nañ ko jëmmal. Loolee nag yéen cabinet jëru ngi ñu dénk wàllu xëy mi moo ko doore, ndax teel naa xëy ci waxtoom pointé ka ca des yi tamit xëy ci waxtoom, ba tax na sas nañu liggéeykat yi ñu xëy ci waxtoom. Yéen cabinet waxtu googee sax ci Albert Royer jot nañ ko fa matal si Kambaaw ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko nag jot na déglu ñaari DG ca fi nga xamante ne ca building administratif. Yéen kaabi di Source A moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye mi ñu seentu nganam tey foofee ca Nouakchott ca Mauritanie. Yéen cabinet ñoŋal diggante ñaari réew yi bokk na ci li ko tax a jóg. Daañu waxtaane fa mbirum pétrole ak gaz. Yéen kaabi di Le Mandat ne bokk na ci njaay gañu bëggoon a def jëmale ko ci kàggu bibliothèque wu Léopold Sédar Senghor ma ne ca Paris. Yéen cabinet loole mu jotul sotti. Président Bassirou Diomaye Faye delloo na Senghor la mu moom, fexe na ba bibliothèque googe ñu bañ koo jaayati, lépp la ñu tegaat ca suuf. Yéen cabinet di Le Mandat moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal Bassirou Diomaye Faye président jot naa nemmeeku këru diine yi, ma nga woon ca Tiwaawan nag Touba Mbacké. Nam ko defee nag ñu bari jot ko rafetlu ndax àndutoon ak mbumbaay. Tey tamit def na diisoo aw gu yaatu ak kilifa diine yi laata muy dellu soit Ndakaaru. Yéen kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien doonatul njiitu réew moom Macky Sall, waaye nag am na ndombal tànk gu bees, mooy envoyé spécial bu 4P. Ma nga woon ci ndaje mu yaatu ca Nations Unies, jot na jokkook Antonio Guterres njiit ma, waxtaan gu yaatu dox seen diggante. Yéen cabinet mooy poste bu bees gamu occupé moom njiitu réew mi Macky Sall, njiitu réew ba woon. Yéen cabinet di Turbine mu ngi ñuy dégtal diggante Macky Sall ak Amadou Ba, ana kan moo war moromam? Yéen bi moom la bëgg a xam. Toog muy dox mañu ne dañ koy jëlee ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet dina jafe lool ndax daanaka ñi parier ci jamono ji lim nga takku na, ba tax na kirnaar bi ba tey la woon fa woon. Yéen cabinet jëlee fii toog muy dox mun naa jafe. Yéen cabinet di L'Info mu ngi ñu dégtal libéraux yeeg ñi nga xamante ne mooy kujje politique bi na muy demee ci jamono ji, ndax Karim Wade day teg tànkam wala boog ki nga xamante mooy Amadou Ba day faf jéngu teg tànkam ci opposition bi, doon chef de l'opposition. Yéen kabi di L'évidence du ñu dégtal scandale yoo xamante ne am na ca palais ba ci nguurug Macky Sall, ay milliardaires yoo xamante ne jot nañoo fudd seen koom-koom. Yéen cabinet ñooñee naka la ñu jëflanteeg nguur gu bees bi. Yéen cabinet yor yor gi xëy wutali port bu Ndakaaru, naka sudul noonu gam fa doxale moom Racine Sy mi jiite port bak ñam ca doon jox mbaxus ak ñam ca doon jox ay marché gré à gré, marché yaama neex, mu ngi ci yor yor bi. Yéen cabinet 24 heures mu ngi ñuy dégtal ca Tanaf ca Kolda, lu tolloog 5 milliards ci la ñu xayma ci ay faux billets, xaalis gu wérut moom lañ fa teg loxo. Yéen cabinet di Las ne ñi amee jalis ci jamono ji, feebaru roño, ñi ngay am jafe-jafe ci jamono ji, ndax fa ñu ne ca angaar ba daanaka nekkin ga demeetu noonu, ña ngay woote wàllu. Yéen cabinet di Stade mu ngi ñuy dégtal Ligue des champions, bokk na ci City ak Real. Yéen cabinet ñoom ñaar kan mooy fekki Paris Saint-Germain ca demi-finale, mu ngi ci yéen cabinet Stade, daañu ci dikkat incha Allah Na mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.